Képp ku sànk xam-xam bu ànd ak sunna ak i farata ba noppi di yaakaari xéewal, ku réer la te réer le ak fayab ëllëg mooy mbugalum Yàlla. Kon moom sëriñ bi wàccoo na ak ñun ci wan nañu xam-xam, taalifal nañu ay téere xam-xam bàyyi fi, sant ñuy jàng, defal ñu barke ci njàng mi, sampal ñu ay daara, wutal ñu ay jàngalekat yoo xam ne ay roywaay la. Lu ci des kon moo ñu jàng, bàyyil ñu fi ndono loo xam ne it nag xam-xam rek ko mën a sàmm. Sëriñ bi nee na bi xidmatil kitaabi wal xadiis yathbutu laa bi dahabin mawruufi. Nee na sama ndono du màdda, du màdda moo ko fi téye. Te màdda nag mbokk yi or a ci gën a ëpp xiima. Xaalis bi ñu yor sax or a ko garanti. Nee na or moomu du mooy téye sama ndono man, sama ndono xam-xam moo koy téye. Kon fu taalub jàng di bërëx, ñu leen yar yarub diine, ndonol Sëriñ Tuubaa dafay des ba faw. Moo tax mbokk yi lii ñu naal di lu am solo, Yàlla na suñu borom àggale ko ci bu gaaw ci kanam kilifa yépp, ndax loolu lay jëmmal mooy sàmm ndonol Sëriñ Tuubaa. Fi mu ne nii mooy taxawu xam-xam, yar nit ñi yarub diine, baleen ñu dem nag. Jamono yu ñu toll mbokk yi, kenn mënut tëj sa njaboot. Mag ñi tawféex ji ñu amoon ba ñuy toj àll yi, kuñ fi indi buñ la defut dara sax nga baax. Buñ la bàyyi woon ci àll bi rek lu baax ngay dégg, moom ngay gis, da ngay daal di baax. Waaye léegi loolu kenn mënut, léegi àll amatul. Fa gën a sori ci àll bi tey internet baa nga fa, télévision baa nga fa, lay xew Amérique ak feneen, lu nit ki néew néew yi at mën na koy xam. Jamono ju mel noonu nag mënoo takk bëti nit ki ne ko dootoo xool wala doo gis. Loo man yar ko, yee ko, mu xam te xàmmee, gis lu baax ba fu mu ko gis jël ko, fu mu gis lu bon moytu ko. Loolu rek moo mën a musal ndaw ñi. Kon loolu nag fexe ba jàngal leen njàng mu leer, wéeru ko ci njàngale sëriñ bi nga xam ne lépp leer la, ñu doon ñu jub ba mën a jubal. Loolu mooy liggéey bi fi mu toll. Kon am na solo lool ku ci xalaat. Waaye sëriñ bi nag ci mën a jàngaleem bi mu waxee xam-xam ni mu amee njariñ ak ni mu baaxee ak ni mu nekk lu mënta ñàkk, waaye nag moom dañoo woo ci buñ koy sàkku nuñ koy sàkku. Fekk ni fi ay nit ñuy sàkku xam-xam ngir yeneen. Amoon na ci jamono ñoo xam ne danañ sonn lool ci njàng, laxas tas seen kër dem jàngi. Ndax lan? Sama baay qaadi la woon wala imam la woon ci dëkk bi. Ñu ne ko boo jàngut téere sàngam doo fi nekk imam wala doo qaadi. Mu tas këram dem jàngi. Kooku jàngut ngir Yàlla, ndax bis bu gisee lu ko gën a loola mu bàyyi njàng. Sëriñ bi nag wax ñu yéen bu ngeen di jàng lu leen war a tax a jóg, mu ne ñeenti yëf. Fal taqsidu arbaatan la dabtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda. Bu ngeen jógatee di jàng, am na ñeenti mbir yoo xam ne na ngeen ko jiital muy seen jublu. Bi ci jiitu mooy alxuruju min dalal, na seen yéene doon génn ci ak réer. Ak réer pax la moo xam ne ku ca dugg ëllëg sawar rek ngay gindikoo. Yàlla nu ci Yàlla musal. Fii ci Ceyeen, sëriñ mag bi radiyallaahu anhu bis joxe na ci bind bu rëy. Ay nit ñu yónni woon guddi gi ñu gëlëm. Sëriñ bi tàllu ab sébb, bi sébb bi bërëxee ñu seen jeneer ba topp ko ba agsi muy dëkk bi. Bi ñu nuyoog sëriñ bi laaj leen yax gi ñëw, ñu ne ko dañoo réeroon. Mu ne leen lu leen gindi? Ñu ne ko jeneeru taal bi moo ñu gindi. Mu ne leen ëllëg yowmal xiyaam ku fa réer ku ne sawaraa ko gindi. Bind bu rëy la ci joxe woon. Kon nit ki na fas yéenee génn ci ak réer. Ak réer boo ci nekkee sa dund dana sànku, ñeneen nit danañ la jël jariñoo sa dund, jaay sa diine ak sa àdduna jariñoo. Bari na tey mbokk yi mbooloo yu bari ñoo gis ay ndaw yu toll seen digg doole di dang dangi guddeeg bëccëg di ñaq topp ci ginnaaw koo xam ne jëmewu leen fenn, réer rekk tax ñu ànd ak moom. Ku gindiku doo topp ñooñu. Loolu moo tax sëriñ bëgg kuy jàng na bëgg a gindiku jiitu ci sa yéene. Ñaareel ba nee na mën a jariñ nit ñi. Sëriñ Tuubaa daa bëgg nit koo xam day amal njariñ nit ñi. Yonent bi ay salaam moo ne woon nit ñi njabootu Yàlla lañ, ki gën ci ñoom yaa gënal Yàlla. Wa thani nafu xalqi zil jalaali. Amal njariñ nit ñi nag weesu dara jiituwu ca, bàyyi leen fi xam-xam boo xam ne ku ca jàng jariñu, Ku ko topp gindi. Masalan tey boroom xam-xam yi fi jiitu woon jaar bàyyi fi téere yi xam-xam, ku leen ëpp tuyaaba, waaye waxtu wu ne nit ñaa ngi jariñ ci seen xalaat, di jariñ ci seen xam-xam yooyu, muy yiwu dakk ba yomal xiyam. Sëriñ Tuubaa téere yi mu taalif, waxtu wu ne ñu koy gën di jël di ko tasaare, ñeneen nit di ci jariñu, aw yiwu du dakk la woo xam ne kenn xam fu mu yem, waaye ñi ngi jariñ nit ñi saa su ne. Kon bu fi nekkee ak bu fi nekkul, kon bëgg jariñ nit ñi nee na mooy yéeneem ñaareel bi. Ñetteel bi, bëgg a dundal xam-xam. Ku jàng ba noppi nag du ne fi may fekkoon maam ñoom agsi naa fa, taxaw naa. Sëriñ Tuubaa ba mu agsee ba fekk ñam fi fekkoon fañ doon ñam da ko weesu, fekk téere yuy jàng mu jafe, ba mu jàngee ba noppi mu bindaat téere ya, gën koo yombal, gën koo dëppaleeg bii am ci kanam way juram. Way juram bàyyi na di jàngale téere yam doon jàngale, di jàngale téere yi sëriñ bi taalif. Mawaahibul Quddus mujj na ci tawxiid, Maam Mor Anta Sali Mawaahibul Quddus lay jàngale, jàngaleetut Umul Barahin bi nga xam ne moom la doon yor. Bi ko sëriñ bi wayee daa bàyyi cosaan la di jàngale taalifu sëriñ. Kon kooku mi ngi dundal xam-xam. Sëriñ bi daa bëgg it xam-xam ñu fekk fu ñu ko fekk ñu yokk, ndax ñi fi nekk nii li ñuy jariñoo nii, ñeneen ñuy jiitu ñoo ko yokk bu agsi ci noonu. Ñay ñëw ëllëg war nañ leen fa bàyyil xam-xam bu ñu jariñoo. Daara yu mel nii nag loolu mooy liggéeyam, kon lu am solo la. Ba ca mujj mooy nee na nañu sàkku xam-xam ngir mën a jëf jëf ju tegu ci xam-xam, ndax Yàlla bëggul ku làmbut. Nañu sàkku xam-xam ngir lépp lu ñu jëf, buñ la ne woon lii lu tax nga di ko def, nga mën a indi dalil bu leer bu diine nangu ne moo tax nga di ko def. Ndax lislaam xamut def rek lu tax nga ne daal inna wajadna abana ala umma. Déedéet, daa bëgg li ngay def lu leer ci sa bopp. Kon sëriñ bi jàngal nañu lu ñu war a yéene ci loolu. Waxoon nañu it nañu xam-xam du lu ñu yeexe. Bul wax mukk naa nekk ba loolu nag way juree ko moom, gone gu toll ci jàng amut lu gën a far ci moom jàngal. Ndaw yii mënuñ la leen mbokk yi demi tool ak di leen jaayloo yépp tooñ leen la. Jàng dal lañ man, xel yu neex lañ am, loo xam ne loo ci sol mu des ci dana ko jàpp, waaye loolu diir bu gàtt nag mu tàmbalee wàññi. Moo taxoon sëriñ bi wax waxam joojee ne ndaw lu toll ci wattu alxuraan ñu sàggane ko ba wattuwu ko, amul ci kaw suuf lu ko jar. Te mbokk yu ba ndaw ñu bari nag tey la leen tee wattu alxuraan càgganteeg ña leen waroon taxaw la, waaye bu ñu leen teeloon a yóbbu yar leen danañ wattu alxuraan. Te bu wattu ñu wattu alxuraan jàng xam-xam ba leer bari woon rek, jëf yu bari yu ñuy jàmbat di ko ñaaw dana néew mbaa dana jeex ci réew mi, ndax ñu jag ñu mel na ñi sëriñ bi defaroon ñoo fi nekk, te su boobaa lu fi yàqu ko ñu defar ko. Moo tax sëriñ bi ne bu leen yeexe xam-xam jëm mag, ndax loolu day xañe ak njub. Waaye noonu nañu it nag jàng leen xam ngir xàmmee. Bu leen doon ñoo xam ne seen yitte mooy daal xam-xam daal naa fexe ba fu nit waxee ma wax, fu ñu waxee ma wax daal moo ma tax jóg. Déedéet, sëriñ bi nee na laa tatluban mujarrad riwaaya bal dumma ilmaha ila diraya. Xam-xam bu ànd ak xàmmee la sëriñ bi doon woote jëme ci. Waaye xam-xam na ku ko bëgg doo jot koo jot àndal. Kuy jàng xam-xam, sëriñ bi nee na wutali àndandoo. Alaykum bi sohbatil axyaari fi talabil ilmi li wajhil baari. Dem leen ànd ak ñu baax ñi, ndax ku baax mooy koo xam ne booy ànd ak moom di jaxasoo moom ci wàllu xam-xam, li ngay xam day yokk tey gën di leer. Waaye di fexe liy jàng di ko mokkal, di xam, di dégg. Xam-xam du rek lu ñu laaj nga ne naa ubbi téere bi door a tomb, naa ubbi téere bi door a wax. Du fépp la nit di yore téere. Am na ci xam-xam yoo xam ne moom daa war a ne ci dënnum nit ki. Na Imam Shafi doon waxee ne sama xam-xam mi ngi ak man, nekkul ci ay kees. Ilmi ma'i xaytuma yammamtu yatba'uni sadri wi'aun lahu la batnu sunduqi in kuntu fi l bayti kaana al ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi. Fu ma nekk xam-xam baa nga fa. Moo tax ndaw ñi ñu bëgg ñuy xiir leen ci mokkal. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu misaal la woon ci mokkal. Muxtasaru Xalil, sëriñ Mouhamadou Bachir nee na sëriñ bi da ko mokkaloon bu yàgg, ba nettali na ko ab diggante mu doon seetaat mokkal gi, waaye nee na gis na ne dara rëccu ko ci lim jàngoon lépp da ko mokkaloon. Xam-xam ñoroon ko lool it. Foofu it dana jar bàyyi xel mbokk yi ne xam-xam ku ko bëgg nag da nga ko jox yitte. Te am taalibe murit moom bu delloo xeñtu mboorum Sëriñ Tuubaa, gëstu taarixam, Xam-xam ñoroon na ko. Nettali na ne moom ba muy jàng, yitte jum amoon ci xam-xam, amutoon soxla ci leneen, ba mbooleem ñi mas a bokkal daara moo leen féete woon kaw. Doon na junj rek kenn ku ñuy wax Balla Maam, ne moom rek la gisoon ne yitte ji mu am ci xam-xam amoon na ko, waaye nag sëriñ bi ko gënoon sàmm. Nee na bokk na ci lii firnde loolu, nee na téere bi mu njëkk a am muy téere xam-xam, Bidaayatul Hidaaya la bu Imam Xazali. Ab naaru gànnaar la gis mu yor ko, mu ne ko dama ko soxla. Naar bi ne ko dama koy jaay, dërëm laa koy jaay. Sëriñ bi ànd ak moom dem ci benn yaxantukat boo xam ne taalu bépp Maam Mor Anta Sali woon, moom la doon jànge, waaye booba mi ngi sol loo xam ne lu doy war la. Bi ko sëriñ boobu gisee rek, daal di wut mbubb mu baax jox ko, ne ko summi lii nga sànni ko te sol mbubb mi. Teral leen, daal leen yeewu ñu dem, waaye joxu leen dara lu dul loolu. Biñ génnee, sëriñ bi ne naar bi: "Ndax bëgg nga mbubb mi ma sol, ma jox la ko te nga jox ma téere bi?" Naar bi ne ko waaw waaw. Sëriñ bi dem foraat mbubbam sànni woon, solaat, jël mbubb mi, mbubb mu yees mi jox naar bi, naar bi jox ko téere bi. Nee na téere bi njëkk am noonu la ko amee, mu di ko jàng ba ginnaaw bi. Nee na bi mu jàngee arud, jàng naxwu, ci la ko way muy Mulayyinu Sudur. Ginnaaw bi la ko sotti, soppiwaat daf ko Munawwiru Sudur. Ku xam-xam jaral loolu, mbubb mi nga am mu tane, nga xam ne ñeewantu la moo tax ñu jox la ko, nga mën ko joxe ngir xam-xam. Wax na ne it bi mu jàng ci Maam Mor Anta Sali, Maam Mor da ko fonkoon ba yu bari daaw ko def loo, te moom nee na daa bëggoon barkeb xam-xam, bëgg barkeb way jur, bëgg barkeb sëriñ bi koy jàngal. Te Maam Mor nungu ko def la yu bari ngir it moom gis na li Yàlla def ci moom. Waaye nee na Yàlla da koo dimbaloon mu ma teel a mën a bind, nit ñi di ko binduloo waxtu wu ne, waaye lépp luñ ko ci mas a jox ca saasa da ko yit Maam Mor Anta Sali. Ba nee na mujj na lépp luñ gis ci kër gi, boo laajee ne ku ko moom, ñu ne ko Muhammad, nee na xam na ne ci moom la jëm si. Nee na ci noonu laa jaaree ba sama borom dafa ma barke xam-xam. Kon way juram di sëriñam, te gis ngeen xaalab nu cheikh ci njëlbeenam loolu rek la doon wax, ndax Maam Mor nag ëpp ci xam-xam Maam Mor ko jàngal. Mu sonn ci lool ba mu noppee daal di sóobu daara ja, tàmbali jàngale. Ba mujj na sëriñ Basiru nee na daara ji Maam Mor ba mu ko nattoo ba gis ne kii moom leneen la, daa mujj bàyyee ko daara ji. Dong yu bari sax nag dematuñ ci Maam Mor, ndax am njàngale bi daa baroon ba noppi di mag mu naqari deret, du nangu ko ko laaj. Ñi ëpp ci dongo yi ci sëriñ bi la ñemoon. Ma waral ñooñu nag bi sëriñ bi wootee wooteem bi, ñu fekk ñu xamoon nañ ko démb, ñoom ñu daal di bokk ci njëkk wuy si woote bi. Kon lépp lu mu laal xam-xama ko lalal, xam-xam bu leer nañ, waaye nag mu bëgg nag nit ñi li ñu xamit mu rafet, waaye nañ ko jëfee jëfin wu rafet. Loolu moo lal woote bi, woote bi xam-xam la. Kon mbokk yi, ku ci génn xam-xam, woote bi jeex na. Loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Moo tax kon li sëriñ Muntaxa woote, murid yëpp ci war a wuy si. Sosut, dafa sof, dafa yeesal ndigal lu fi nekkoon naka jekk. Ku fi mas a jaar rek woote nga ci xam-xam bi. Sëriñ bu mag bi, daara jooju ñu wax ne moo nekkoon ay bébétam, sëriñ Mbàkke Buso nee na wutaloon na ko ay téere yu bari ba dajale ko def bibliothèque bu rëy. Wutoon na it, waxoon na Cheikh Moualla mu wutal ko ay ndaw yu mën a jàngale ci am xam-xam, ba mu waajaloon leen ngir bëgg bu daara ji noppee mu indi leen fa ñuy jàngale. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke radiyallahu anhu, bi mu laajee mag ñi ñu nettali ko loolee, ca la ne kon na barkeeloo ca daaree kaamil jooja ba daal defar maktaba bi njëkki ko, indi fa téere, ñàkk ci alal ju bari, téere xam-xam yu bare bari ñu dajale ko. Kon kilifa fi jaaroon yépp am nañ taxawaay yu rafet ngir xam-xam boobu dekki, xam boobu sax. Cheikh Mouhamadou Fadil it gis ngeen bi mu tabaxee jumaa ji ba mu àgg la fa samp Daarul Maarif al Islamiyya, loo xam ne jàpp naa ne ñu bari ci mbooloo mi xam nañ ko, benn ci man mii ak ñu bari fii ñoo xam ne xam nañ daara jooju. Bari na tey ñu tudd tudd xam-xam, foofu lañ sox, foofu lañ jógee. Yooyu yépp nag tey njobbaxtan li koy mottali mooy naal wi Cheikh Mouhamadou Mountakha naal. Kon mbooleem fu ab murid nekk na yëg ne soxlaam la war a doon. Taalibe Sëriñ Tuubaa yu njëkkee ñoo manoon ñépp jaamu Yàlla, waaye ñoo leen rawoon ci xam-xam. Ku mas a sóoru mbërum Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, ba ngay daw kenn tàgguwoo. Niñ leen mane woon ci jaamu Yàlla ak jub, noonu lañ rawoon.
Loolu nag ku bokk ci Sëriñ Tuubaa loolu war a bàkkoo. Foo xëy fanaan, boo xëyee bu ñuy laaj ku jub wala ku xam, ku yaru, ku amal nit njariñ, nañ la joxoñ. Te loolu mag ñi tasaaroo ci àll bi, nit ñëpp topp leen. Sëriñ Tuubaa néew daw jël ni rek ne la kaay seexal naa la demal noonu, dalay defar ba nga jàkk mun la demal. Foo nekkati ku ñëw na nga ko jaarale fi ñu la jaarale. Waaye foo wàcc, boo fanaanee, boo xëyee, sa njub, sa mbaax, sa diine, sa xam-xam mooy xëcc nit ñi comme acier di ñëw ci yow, duñ ko sañ bañ. Te ku dikk njariñam la fekk, bu toogee dootu dem. Loolu nag mooy téye nit. Waaye ku jaxasoo yow, xemmeem yow lu baax, te bu la gisee sa biir fekk dara nekku ci, loolu mbokk yi tas yaakaar la, te ab jullit du tas yaakaar. Kon ku donn xam-xam, ku donn njub, donn mbaax, sa yitte jëpp war naa doon loola. Fuñ la ci làmbe lañ la fa daj. Ndono yiif maam yi bàyyi muy ndonoy xam-xam, kenn duñu ko sàmmal, kenn duñu ko sàmmal. Suñuy noon yàq ko la ñuy def, waaye duñ ko sàmm. Kon ñun ñoo ko war a sàmm. Sëriñ Tuubaa nag noonu nañu bi xidmatil kitaab wal xadiis. Kon loolu mooy sàmm ndonoom. Ndonoom alxuraan, xam-xam moo koy sàmm, moo ci jiitu. Kon nañu bàyyi xel loolu ñun ñëpp te dox jëm ca. Su ko defee incha allah njëriñ lay doon nag alaxira. Bokk na ci liy firndeel xam-xam gu ñor, Tuubaa dëkk mu tedd bu mag bee, daara la fa doon sanc. Ñaan ngaa nongu xéewale baawaan lépp fekk si ko, waaye waj'alhu da'ban maskana ta'allumi la waxoon, na des di daara. Tuubaa nag du maanaa la, ab xalaat la. Daaru Saam gi Tuubaa la war doon. Feneen fu mën a doon ci pàkki waa kër Sëñ Tuubaa yi ay Tuubaa lañ doon. Xam-xam moo war doon base bi, ñu fiy jubal nit ñi, di leen fi yare, di leen fi gindi, ba buñ génnee doon ay jum di niit di leeral. Moo tax foo fi dem man fekk fa ñu yittewoo xam-xam, sama xel dana dal ci ne barab booba dana jëm kanam, waaye maam ya ko fa sampoon seen xel dal na, ndax loolu rek moo taxoon ñu samp ko fa. Lu ciy ñëw di ci wàll si nag mën na caa wàll si, ndax ak ñaan bu nangoo, xéewal bu tasaaroo, lu ne mën na caa wàll si. Waaye nag liy ndey ji nekk laltaay ji moom waruñ ko sàggane, te yépp nag xam-xam ak diine moo ko lal. Kon ñi ko yittewoo dañ leen ñaanal suñu borom sàmm leen te dëgër leen bu baax a baax. Sëriñ bu mag bi, bi mu sampee, bi mu wootee wooteem bi, tabax daara, moom moo doon jàngaleel boppam ba former ay cadre, sampu leen ñu yor daara ja. Moom wéy nag di tarbiya, di tarqiya, di tasfiya, waaye mësta tàggali ko ak jàngale. Am na foo ma sorom fu mbind wax ne boroomam araamal na ci moom bàyyi jàngale, boroomam araamal na ci moom bàyyi jàngale. Kon moom léppam jàngale la. Bañ na ko ba fu mas a toog, saa bu jullee farata ba noppi, tombam yooyee ay durus lan doon, di sol ay xam-xam ci yeneen anam bu kawe, ñooñu di génn. Ba ci lim mujj digle it bokk na ci xutbatu wam sas boobu sëriñ ba Lamin Jóob Dagana di nettali, nga xam ne gaawu la ko bind, la ko wax dibéer altine mu wàccub liggéey, nit gisaatu ko fi. Bokk na ci lam waxoon na ngeen xam lu li ngeen war a xam te di ko jëfe, xam liñ leen tere ngeen ba ko. Loolu bokk na ci li mujj digal taalibe yi: fexe leen ba xam liñ leen digal ngeen di ko jëfe, waaye xam liñ leen tere ngeen ba ko. Kon jàng leen moo jiitu ci ndigalam, waaye moo ci mujj, mbokk yi. Kon loolu lu mat di fàttalee la, rawatina bu dee ba suñuy kilifa ñëw bëgg koo suuxataat. Waaye fekkoon gaa ñi baax ñëpp it nag, foo fu ñu fa mas a sanc rek daar lañ fa sancoon. Kon njaboot yi xam loolu ba tax ñu bëgg dundal loolu, nañ xam ne lu rëy la, lu metti nag lay, lu diis, loo xam ne ku yàkkamti da nga daw, ku ragal da nga daw, ndax da nga ci dégg lu ne. Waaye nag ku am cëslaay lu mel ne Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi ak ñim yar, ku la woo ci lu dul loola da nga xam dalay nax. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon tey nit ñi duñu xam dara, ñu mën leen di noggatu, di leen nax, di leen jariñoo. Sëriñ Tuubaa nag mës a bëgg loolu. Ku jag, ku jub, ku mat, koo xam ne fu mu fanaan bu xëyee tàmbalee soppee te kenn du ko mën a soppi, loolu la soxla woon. Waaye nag ab tën ku dara nekkul ci moom, mbokk yi, fu mu xëy fanaan bu dajee ku ko gën a réewum xel mën na koo soppi. Kon ñu bari ñu jàmbat ay njaboot yu génn ne ci yeneen bàyyi lañ nekkoon. Responsabilité booy jur yaa ngi ndab du widd, boo ci deful dara keneen def ci, mbaa ngelaw solo ci. Loolu la boroom xam wax, ndab du widd.
Yaa ci da nga koy duy ba mu fees, kenn du ci mën a def dara, waaye defoo ci dara, kenn du ci def dara, Yàlla muy loolu kenn. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Maa ngi jégalu nag di baalu ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.